Non, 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 baal ma jaay ko ba pare. Non, non, baal li nga def. Non, mënoo jaay. Non, mënoo jaay. Non, non, mënoo jaay.
Dama ne président, wàññil ceeb beeg dëwlin ji, sonn nañu torop.
Mais dëkk bi cher na lool, cher na trop trop trop, foo ko takk weesu na ko. Presque loo daan jëndee 200, fi mu ne 500 nga koy jëndee, muy yàpp muy jën moom kenn gisatu ko sax foofu. Yàpp ak jën moom amul moom. Légume bi tamit mooy loolu. Te dëkk bi metti na lool. Ñu ngi leen di ñaan daal lu ngeen ci mën ngeen def ko ci état ak ñi mu nekkal ñëpp.
Waa dëkk bi moom metti na torop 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 torop. Egg na ci dayo boo xamante ni ñi am xaalis sax xam nañu dëkk bi metti na, parce que ñëpp ñi ngi daw di jooy di ñëw ci ñoom. Bon, vu que ni boutique ba chaque jour soo fa demee di nga fekk produit yi yokk, produit consommable yëpp yokk na. Non, même pas produit alimentaires yi kese, mais lépp loo xamante ne dañ koy consommer ci Sénégal, muy li ñuy tabaxee, muy looy lekk, muy marché, muy jën, muy légume, lépp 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 yokku na. Kon de ce fait que ñun comprendre nañu dëkk bi du jour au lendemain, à chaque fois soo demee marché, soo demee ci boutique bi, su foo mënti dem di jënd rek, di nga fekk benn marchandise yokk. Kon jaratul kenn di jaaxle ci lenn loo xamante ni ñëw nga taxaw ñu ni yokku na.
Gis nañ ne fan yii la passé yokkoon nañ ko, à un moment donné ñu wàññiwaat ko. Ñu jékkiwaat, ñu jékki-jékki rek ñu yokkaat ko. Lan nga war xalaat moo war a mën a indi loolu?
Waaw, non, xam nga man nag, bon, maîtriser wu ma situation bi nga xamante ne li ñuy wax naan marché mondial bi, prix, bon, dollar bi, prix pétrole bi ak économiste yi par rapport ak ni ñu ko waxee. Mais ce que je peux dire rek sur ce mooy état bi war naa góorgóorlu pour xam ni dëkk bi mu yor dafa ndóol. Li nga xamante ne mooy sunu soxla mooy comment faire pour survivre, lan la ñu war a jënd, li ñuy soxla di ko jënd di ko consommer tout le temps, nan la ci mën a def ba def ci benn yombal ko de telle sorte que dina ñëw disponible pour ñun ñu mën cee am li nga xamante ne moom lañ bëgg.
Moo tax léegi instant bi ci boobu moo tax mu cher, parce que niñ ko daan bayee bu njëkk, dañ ko daan bay muy des, mais léegi mëntuñ koo bay ba am lu doy population bi, parce que population bi augmentation bi dafa yokk. Yaa ngi gis léegi augmentation boobu yokk moo tax Auchan yeeg commerçant yeeg ñëpp ñoo ko soxla. Moo tax léegi mën ñoo am quantité boo xamante ne dafa doy ci légume instant bi. Ah, carotte ak ñaam yi presque ça dépend ci consommateur bi rek, parce que des fois mu daanu, des fois mu yéeg. Prix bi toogul benn place, ça dépend ci jour bi quoi, parce que jour bu ne ak la muy laaj. Des fois mu yéeg, des fois mu wàcc. Mi ngi mel ni ceeb ak diwlin ak suukar rek, noonu la mel. Période bi li gën a manqué instant bi mooy carotte ak navet. Carotte ak navet ñoo gën a manqué, ñoom ñoo gën a manqué quoi. Carotte ñu ngi koy jaayee 600, 700 en gros. Waaw, en gros bi, bu dee détail bi moom 700 la, mais en gros bi 500 la. Waaw, ñoo ngi ciy gis suñu bopp, parce que bu jaree dañ ciy gis suñu bopp, mais bu jaree moom mënuñu cee gis suñu bopp.
Yokk nañ ceeb bi, yokk nañ diw gi, yokk nañ suukar si, yokk nañ saabu. Fi mu toll nii daal su ñun loolu daal amuñ daal fenn fu nga xam ne mën nañ koy jooytu. Ceeb bi wàññi ñi, diw gi wàññi ñi, suukar si wàññi ñi, saabu bi jigéen ñi mën a gis seen bopp. Parce que saabu fu mu toll nii suñ ko amut, saabu mooy defar yaram. Biñ ko amut maanaam du sotti. Saabu bu seeree, wax dëgg Yàlla, ndoxam kese moom la ñuy fóotee wala ñu da ko sangoo. Moo taxoon daal léegi ñu bëgg ñu ku ñu jàppale, maanaam ñu wàññi saabu bi.
Ah, parfois nag état du nekk en accord parfait ak commerçant yi. Des fois day yokku te du yëgle, mu wàññi aussi te du yëgle. Donc na jéem a toog ak ñoom ñu waxtaan, trouver un consensus, benn point d'entente, comme ça lu ñuy def daal ñu defandoo ko, moo gën réeroo bi, te ñu jàppale ñu bu baax si njëg yi ñu wàññi ko. Sénégal la ñu nekk, ndekki, añ, reer daf ñu war. Donc war na gëstuwaat population bu baax daal si côté boobu noonu vraiment.
Loolu wax ñu nga xam góorgóorlu suñu la gën a métti, nga xam ne vraiment ñu yor kër, parce que li ñu yor suñu daan suñu doole. Heure boo xëyee ne yokk nañ ceeb juróom, suukar yokk nañ ko, lépp yokk bi daal. Sénégal daal lépp lañ yokk, lépp lépp lépp. Heure boo xëyee ñu ne yokk nañ, yokk nañ, te duñu wàññi mukk.
Da nga daan fekk carotte, nawe yi yëpp yomb, mais bagage amul lenn lu yomb instant bii nii. Dara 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 yombul fi mu nekk nii, parce que ak kaane xeeñ te kaane lu bëri Bakel lay jógee léegi. Léegi pour mu jugee Bakel, suy jugee foofu du fa jar lu cher, 1000 francs la fay jugee en gros fi mu nekk nii. Mais pour mu agsi ci marché bi, balaa ko consommateur bay consommé, da koy jëndee 2000, ndax ci loxo yi muy jaar di ci jaar di ci jaar mooy bari, parce que kenn ku nekk ak sa niveau. Fi mu état bi dafa war a jàppale jeunesse yi, parce que jeunes yi nangu nañoo liggéey. Xoolal, xoolal, boo duggee ci marché bi ay jeunes rek nga fi gis. Xoolal ñii ñëpp ay jeunes lañ, ay xale lañ. Bu njëkk wax naa la ni la marché paa yi ñoo fa daan dem ak maire yi, ñoom dong nga daan gis marché. Mais léegi jeunesse bi ñoo dem ba amuñu liggéey. Lan la ñuy def? Ñoom commerce rek lañ mën a def.
Ñii ñoo nga ca Jakarta, ñii ñu ngi ci oto yi, ñi ci des ñu ngi ci commerce bi. Mais état bi moom moo war a recruter jeunes yi, dugal leen ci entreprise yi, defar ay entreprise. Gis nga état bi, xaalis bi muy jël di ko fooyee, xaalis bi nga xamante ne da koy jël di ko def foo xamante ne si amul benn njëriñ, mu jël ko employé, jël ay jeunes employé leen, ñu ne di liggéey, loolu moo ëpp solo. Mais état bi dañoo seetaan jeunes yi Sénégal trop, dañ leen a seetaan. Boo gisee sama genre gi ñuy dagg billet di dem Espagne, wala ñuy dagg billet dem Europe, wala ñuy jaar ci mbëkk mi, ça veut dire que Sénégal moo neex te liggéeyee. Ba pare loo liggéey, xew yi la ñëw lekkaat ko. Loo liggéey rek, xew yi dañuy ñëw daal koy lekkaat.
Jéeg gi dañuy yor seen siwo yi, duñu gis sax lan la ñuy jënd. Lu ñu jënd wala lu ñu togg jox ko seen doom yi sax duñ ko am. Ñun ñuy jaaykatu jën gisatuñu benn façon jën boo xamante ne ni mun nañ koo jaay. Jën yi li lee jéggi ndaw ji di jënd lii mu tege fan lii te Sénégal am géej ñu teg ko fan. Ñu jël jën yi nag di ko jaay ci yeneen réew yi, ñun bàyyi doomu sénégalais yi. Kilo suukar 700 francs, loolu c'est pas normal, jaaduwul, dafa metti. Jigéen ñi amatuñu lu ñu togg jox ko seen njaboot yi, dañoo daw a daw bay bëgg a dee. Jigéenu Afrique yi, jigéenu Sénégal yi ñoo ci gën a sonn, ndax dañuy xëy yor seen njaboot gi, duñu gis lu ñu leen jox ñu lekk. Waaw, ñun ñuy toog fii di jaay gisuñu lu ñu jaay, gisuñu benn façon jën bu baax boo xamante ni nii mun nañ koo lekk. Te ñun géej kenn gënuñu géej, géej dëgg lañ am, mais suñu jën yi dañ koy jël di ko jaay yeneen réew, bàyyi doomu réew bi. Sénégal fii lekkuñu naanuñu, lekkuñu naanuñu. Koo fi gis rek sag lay demee, day sagu rek.
Yi bagage bi ñu demee dafa cher ba ëpp. Instant bi jaamu Yàlla yi dañoo sonn loolu, dañoo sonn loolu. Macky Sall, ñun ñi sonn nañu. Da ngay gis maire boo xamante day yeew 4 heures du matin, am dépasse 1500 ñëw fii si marché bi, am dépasse 1500 ñëw fii si marché bi. Boo gisee jën bu seer, ceeb bu seer, suukar bu seer, 1500 kooku war na ko mën a kii. Affaire yi seer na loolu, te jën yi tamit dafa cher. Wax leen ci lépp, lépp dafa cher. Dañoo sonn instant bu ñu toll nii. Billaay wallaay, da ngay xëy di wët dërëm, affaire yi yëpp ñu yokk ko.